Seenu lim juróom-ñett la. Moo tax mu ne xadaduhum. Baal ma dellu ci ceddo ji, baal ma bàyyi ak ustaas yi. Daawda, yow yaa may def loolu lépp, yaa may def loolu ne, yaa may def loolu ne.
Mais ça mobilisation bi, Sonko ñu ngi koy annoncé 17h jàpp 18h, mais ba léegi mbooloo maa ngi gën a yokk. Mais xéwal li tey waa ju ba ne lépp lu fi waay lekk rek doo ko jëng dal la koy may. Pastef wane boppam ci côté mobilisation, jox nañ ñu lekk ñu naan te duñ song te naaj bi tàngul. Loolu sax lan la?
Xam nga sànq wax naa la Ndeye Ndiaye Tyson démb ànd ak kab xaritam indi fi oto mburu, oto mburu lu doon poti mayonnaise, chocolat ak yami àndal, ñuy diw di jox gaay yi. Café gi ñëw ëndaalewul woon café, waaye képp lu kuy jaay café ñu yebal la demal loo ñëw ñu fay. Démb noonu la amee ay junniy junniy Ndeye Ndiaye Tyson, ñii res ndox mi, ñii ros yàbbi wàjji wi, ñii res 70 yi. Du xaalisu waale, du xaalisu Pastef rek, ay baaxkat. Ahmed Aïdara sama xarit wax na ko démb, soxlawu ma ci dara, man maa ngi nii sama baay bopp ñu koy wax ma ñaaw jug kër ARTP, doomam di woon patriote.
Ñaare moo la ko ñëwal.
Moom moo doon patriote, moo amoon nekkoon entrepreneuse di ñëw yu rafet fal Yàlla moom ko. Moom bàyyi ba retraité ARTP ñëw woyal société doom jooju. Lim doon patriote tax xel mi gën koo xiir doom ji, lim doonoon patriote moo tax xel mi gën koo xiir ci patriotisme gi Ousmane Sonko nekk. Mu ne ma sama kër ngi nii, yoruma lu ma jëndew nag, waaye dinaa fexew bu doonam xar danaa ko lewetal, bu ngeen amee gan nañ fa ñëw. Ma wax ko Cheikh Bara Ndiaye, wax ko Khoureychi Thiam, wax ko ñëpp. Tey ñi mel noonu bari nañ, ñii di dëkkandoo yi génn nañ néeg yi. Moo tax ma ne la Pastef li leen jig mooy doxinu yoonu murit, feek ñi ngi ci mooy daal ne dënn ku tedd ki, ku mu joxoñ ñu ne yawa, ba mu demee ba jóge fi ku ko fi wuutu di moom. Doxin woowee tàmbale ko ci financement participatif, wax naa la ko ca 1926. Doxin woowu la pas don de soi pour la patrie, doxin woowa la Ousmane di doxe. Waaye doxinu yoonu murit ni sëñ bi tobbee woon polio, yabal rakkam ja Sidi Anta Gaawaan Daaru Salaam muy benn pôle, mu yabal doomam ja sëñ Modou Moustapha ci Doddi wala Taïf, yabal doom ja Fallou Ndindi, waaye yabal maam Thierno Daaru Muxti, Cheikh Issa Dieng borom Jendeek Lagan Njenne, Mamor Dendey Dendey, yooyu yëpp doxin woo xam ne looloo taxoon Clément Thomas teel koo xool, xam ne ba ñu xoolee ba rey Lat Joor defe ne pare nañoo samp seen système bu bon booba, ñoom nasaraan yu bon yooyu, jël doomi Lat Joor mbaaxaan muy xale bu ndaw, jur bu jël buuna doomu Alburi teg ca muy xale bu ndaw, jël Maysa Mbay Sall doomi Demba War muy gone teg ca, waaye jël ki ñuy wax Salmon Fall doomi ca Yaasin Joor Gala Gànna muy gone teg ca. Daawda fu mu leen yóbbu? Daawda du ma géwal, waaye tey danaa woy, danaa won Ismaïla Mbaye ak doomu ndayam, ma bëgg ci ñoom lool, wan leen ne géwal day jàng, na gone géwal yi dem jàngi. Non non, xaaral xaaral xaaral, li ñu andi laay wax. Démb gis nga li may wax nii ci Lat Joor ak yooyu, loolu mooy lii moom la Ousmane teg. Ñooñu dañ leen a jël yóbbu leen école des otages, rebaptisé ko, tudde ko école des fils de chef, jàngal leen fa, jële fa yóbbu leen Tunisie. Xam nga lu ñu leen fa doon doyee? Pour def lavage de cerveau. Lépp ci système bi la. Lavage de cerveau boobu ñu leen doon defal mooy génn ci ñoom la seen baay daan bañ, génn ci ñoom la nga seen baay daan bëgg. Waxuma danañ koo génn ci ñoom, waaye bëgg-bëgg tubaab bi moo doon génne mbaax gi woon ci Alburi, ñu génne ko ci Buuna. Mbaax Gi woon ci Lat Joor ñu génne ko ci mbaaxaan. Boo xoolee ku mel ni mbaaxaan ba ñu ñëwee ñu def seen fi seen baay yi nekkoon ay province nekkal leen fa, tudde ko système bi. Mais ndekete booba xamu maanaam 2 ans rek sëñ Bamba daal di woote wooteem boobu, wooteem ba gën a ràññiku. Ñi ëppoon ci ñu topp ci Lat Joor dem toppi ki nga xam ne mooy sëñ Touba. Système boobu lañ doon def ba ni fi sëñ bi jógee, ñu ngi ko sonal mu nekk résidence surveillée. Mais système boobu la Sonko comprendre ba bam ñëwee daf ne système bi voilà daf ne voilà booba ba mu ñëwee daf ne ba mu ñëwee daf ne bi Sonko ñëwee
Sa xoolal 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 soppe yi ñu lay
waaw ñu ngi woote. Bi Sonko ñëwee daf ne système bi. Kon Sonko comprendre na li sëñ Touba doon xeex. Ba mu ñëwee daf ne système bi. Sonko comprendre na li Maam Maodo doon xeex. Sonko daf ne système bi. Panafricanité gi Baye Niass doon woo nit ñi, loola la attaqué. Loolu nag a tax tubaab bi xam ne Sonko mooy Sonko, te ku mu ne maay yow ngay moom, mu ne Sonkoy Jomaay, ñu bëgg ñoo yàqal. Daaw da ngaa wax sànq li nga xam ne mooy opposant yi. Sëñ bi ñun préfet ñun la tooñ, préfet ñun la tooñ. Xam nga lu tax préfet tooñ ñu? Mooy damaa jàpp ne buñ naroon a mitin buntu kër Ousmane Sonko du ci yàq dara, ndax damaa yaakaar ne ñun la ñëpp xaj ci ñun, waaye ñun xajuñ ci kenn.
Xoolal sa doom day cuun dëgg naa ko.
Maa ngi koy xool le juriste, maa ngi koy woo léegi. Ma ne Sonko xajul ci opposant bi, waaye opposant bi.
Demba Cuun maa lay ziar.
Kon bu leen neexee nañu tant mitin buntu kër Sonko. Xam nga lan moo fay am? Génn rek nuyu leen, ñu ne ñu xar yi, ñu ne leen mbee, ne leen kulunaa yi, wala ñu wax leen safaanub xar mu dib xaj, ñu ànd.
Est-ce que du seen diggante tam? Parce que lu ñu for ci information mooy li nga xam ne moom mooy kuréel boobu noonu divisé na. Am na pàcc bi nga xam ne nag Abdou Karim ba tey mu ngi foofu, am na authentique bi nga xam ne nag wax nañu Abdou Karim dàq nañ ko foofu noonu. Donc ñaari kuréel yooyu noonu bu ñu demee ba jàpp benn bés ba ñoom Abdou Karim bu ñuy retiré li nga xam nag moom mooy seen autorisation, parce que booy wax ni damay organiser marche da ngay yóbbu sa carte d'identité ñu daal di la signifier. Donc ñoom le 6 bi ñu ko jotee dañoo jot a xamal presse bi ñoom dañoo désisté wu, waaye nag lu ci biir nangu ñu ko wax. Même ñi nga xam ne tam ñoom ñoo bokk ci ñaxtu national démb bi ñu leen ko waxee ci seen ndaje bi dafa mel ni ñu mer, parce que bëgguñu ñu ne document officiel la, ñun lan lañ ko jotee ba di ko wax askan.
Waaw, damay njëkk a taxaw ci Abdou Karim. Il est habitué des faits, noonu ngeen koy wax. Maanaam ay fen da koo yomb. Xam nga man nan ñun cee day nan lañ classifié fen. Mooy nga fekke dëgg goo xam ne boo ko waxoon nit ñi nekk jàmm nga ne pat, loolu ciy fen la bokk. Xam nga fan yële bi leen préfet joxe, bi mu leen interdiwul manifestation muy rappel à l'ordre, jox leen ko, wax leen itinéraire bi changé na. Yow bu dee yow da ngaa xamadi ba mënoo lire, nga xam ne itinéraire bi dootul fële école normale, waaye rond-point fee la jëm fële. Ñu notifié la ko, da ngaa waroon wax gars yi ne leen ah man kat maa juum, waaye préfet lii ak lii la ñu wax, nga wax muy dëgg. Waaye gis nga daf ne dañoo joxoon fii ba mu yàgg joxoon ñu fee. Fen la man waaju li ñu def man gis naa ko. Dañoo woo guerre ba mu ñëw, xam ne échec nañ. Bougane Gueye daa woote, ñoom ñu woote.
Moussa nee na Bougane Gueye moom moo yebal Abdou Karim mu organisé.
Waaw, waaye dafa am leneen lu ñu wan, mooy dañoo dem ba gis lii, dañoo dem ba gis lii, xam ne seen gàcce la. Léegi bëgg nañoo bàyyi te amuñu fuñ jaar, ñuy wut alibi. Dégg nga, bëggoon nañoo bàyyi manifestation bi parce que woo nañ guerre ba mu ñëw buñ mënta guerre, ñu bëgg koo bàyyi bëgg a wut alibi. Moo tax ma ne la ñun ki ñu tooñ mooy préfet, da leen a waroon a bàyyi ñu manifester. Loolu moo doon kii ñu xam kan moo man kan, parce que jamonoy Abdoulaye Wade defoon nañ ko. Man d'accord ma ak préfet pas du tout. Suñu amee seen problème nañ ko régler seen bopp. Les alkaati sont là pour encadrer leen. Ousmane Sonko foofu muy jaar ci tali bi lay jaar. Waa Pastef bi bu ñu doon jaar Du ñu wax ak ñoom, du ñu yàq xew mi. Kan moo ñëw am lu mel nii dem di xeex wala ngay xuloo? Préfet gàllankoor na taaru démocratie. Man loolu laa gëm. Sénégal, Amérique gënuñ ñoo civilisé. Sénégalais ay góor ñoo fi nekk. Moo tax man damaa bëggoon ñu bàyyi leen ñu manifester, ñu xam kenn ku nekk lan nga mën a.
Est-ce que Bougane lu mu wax lay bu mu joxe ndax gëm nga ko, maanaam Ousmane Sonko moo war a jaar feneen moo tax mu tere leen?
Waaw, déedéet, préfet loolu motif la. Loolu mën naa tax préfet tas manifestation. Loolu kenn du ko bañal. Loolu kenn du ko bañal. Loolu mu def lu valable la. Motif boobu mu jël ba ne looloo tax mu aaye leen ko, mën na koo def parce que bu problème amoon kenn du ko mën a téye. Ñoom it waa Pastef mën nañuy romb ñu ba bëgg lu ñaaw tax ñu provoqué nañu. Ñun def nañ ko fii Amadou Ba 16e bis biñ doon mitin, boo ko fàttalikoo, maag père Djibi Ndiaye ñoo ànd, suñ moto lañ ko sëf, ñu jiit leen moom pour mu gën a gaaw. Biñ yegsee ba jëm ci siège Amadou Ba fii ci Parcelle, ñi nekkoon ci kaw terrasse bi dañoo jël ay mool di ñu ko tëmbal.
Mais le même jour tam am na ñi nga xam ne nag autorisé nañ leen manifestation ci liberté, mooy tey ji ni.
Waaw, non, moom la. Waaw, loolu mooy la ñu defoon ba ay loolu am la ñuy bañ. Kon moo lay xamal ne préfet am na fu mu ko teg. Waaye man li ma naqari laa wax, préfet daf leen a waroon a bàyyi. En tout cas li concerne ñun, ñun duñu ay violence. Ñii buñ doon ay nit yu violence la taale si la dara dayoon ci jamonoy Ablaye Wade. Bu boobaa waa Pastef mën nañ koo teg lu raw ñeneen ñi, mais ñun on n'est pas violent.
Ci actualité bu ñu dab léegi léegi, avocat Badara Gaye dañoo duggoon liberté provisoire, waaye préfet da ko daal di gàntal. Moom nag Badara Gaye, waa juge bi da ko daal di gàntal autant pour.